Ci taxaw naka noonu, nuyuwaat nañ leen bu baax yéen ñuy topp, way leen di ànd ak ñun, like, partager, puis abonné. Su ko defee mu yaatu, ñu daal di tàmbali jotaay bi, daal di ko tënk ci actualité comme ni ñu leen ko waxee. Fas yéene door ak mbirum ki nga xam ni moo di Moustapha Diakhaté. Gis ngeen ci fan yu génn bi ñu ko daal di convoqué, naka noonu Adama Gaye également. Waaye moom Moustapha Diakhaté, gis nañ ni daal di nañu ko placé sous mandat de dépôt, te it daal di jàpp li nga xamante ni moo di procès en flagrant délit le 28 novembre bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Bokk na nag ci li nga xamante ni moom la ñu koy toppee, moom ki nga xamante ni moo di Moustapha Diakhaté, muy mbirum insulte ci ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko ci benn chaîne de la place. Gis ngeen li nga xamante ni moo ci tukkee, muy convocation boobule. Alors Serigne, tey bu ñu gisee ñu placé ko sous mandat de dépôt bay jàpp li nga xam ni moo di procès le 28 novembre bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, luñ ci mën a jàpp?
Waa, dama ni maman, que justice soit faite. Réew mi mooy li ma faral di wax rek, nous sommes dans un état de droit, te que fii nag kenn mënu fi théoriser la liberté d'expression, parce que la liberté d'expression, ñëpp xam nañ ni dañ ko encadrer. La liberté d'expression ne vous donne pas tout droit. Moo tax ñu naan la liberté des uns s'arrête là où commence celle des autres. Liberté d'expression ne signifie pas insulter les gens, surtout nag nga def ko publiquement. Donc pour commencer nag, damay njëkk a remettre en cause le comportement journalistique de Mamadou Awa Ndiaye. Pour man, dafa def une faute professionnelle. Mooy souvent li may faral di wax, y a certains journalistes yoo xam jàpp nañ ñu dañu ay yegg nañ fi ñu war a yegg, mais dañoo war a dem jàngiwaat éthique ak déontologie, parce que mënuloo invité nit ci sa plateau mu toog, nga koy poser ay questions yoo xamante da nga mel ni ku koy inciter sax pour mu tudd dara, pour mu wax dara.
Di saaga nit ñi.
Di saaga, parce que yaa ngi dem ba naan ko kon da nga bëgg a wax ni ñii votel ñii ànduñu ak seen sago. Xam nga, dans ce cas là yow da nga ko inciter sax mu yëkkati kàddu yi mu yëkkati. Te nag en tant que journaliste, dama ne bu ñu xësee ba toog ci plateau di wax, nga invité journaliste, war na mën a di déraper sax, nga teel a xam fu mu jëm, nga freiné ko. Ne serait-ce que pour le respect des Sénégalais yu lay suivre. Mais kon jàpp naa ni moom te ñu bëree bëri waxuñu suivre ñu moom comportement de Mamadou Awa Ndiaye. Tu as vu, dafa mel ni moom lu ñu wax rek, jël kàddu yu ñuy jël yu ñaaw rek teg ko ci nouvelle autorité yi rek, moom neex na ko, ànd na ci. Te loolu nag jàpp naa ni du professionnalisme, te daf see bëri nag ay nawle yu mel ni moom. Kon nag ci métier bii ngeen di nekk, bari na seen nawle yoo xamante ni war nañ dem jàngiwaat, xamaat lan mooy journalisme, xamaat lan mooy éthique, xam ak également lan mooy déontologie. Moustapha Diakhaté nag, lu ma ci waxoon laay répété. Amul élégance politique. Tey ku nekk gis nga communiqué bi nga xamante ni Abdoulaye Seydou Sow def na ko. Te Abdoulaye Seydou Sow, c'est un opposant politique. Ñëpp xam na ni neexawul ak ñii. Mais il a salué la grandeur du peuple sénégalais. Loolu moom mooy élégance politique. Amadou Ba, gis ngeen communiqué bi mu def. Ñoom ñëpp dañoo saluer la maturité du peuple sénégalais, di ñaan Yàlla nag pour que réew mi gën a wéy ci jàmm, tegu ci jàmm. Loolu mooy grandeur. Mais mënuloo toog ci télé nga ni ñii ànd ak ñii, maanaam daanaka rek ak askan wu alku lañu. Mais loolu boo ko waxee ci plateau, ci débat public bu àdduna bi yëpp di dégg, te réew moomu ñu ne justice mi ngi fa, justice boobu bu la woowul, ma xam ne justice bu ñàkk fayda la, justice bu xamul taxawaayam la.
Oui, Thierno Bocoum mi jàpp ni dañ ko war a libérer parce que tamit victoire Pastef bi le nekk loo xamante ni dañ ci war a sukkandiku ngir xañ ñenn ñi seen liberté d'expression.
Non, c'est Thierno Bocoum, ànduma ak moom. De même que Alioune Tine, li ñu wax yëpp dégg naa ko. Ak communiqué APR bi. C'est-à-dire gis nga tolluñu ci jamono boo xamante ni non, ñoom il faut ñu xam bu baax ne réew mi dafay changer te dafay soppeeku. Ñi ma ci dégg ñëpp ay liberté d'expression nag la ñuy wax. Gis nga, la chose est tellement simple. Yéen a ngi ci plateau yi, ay journalistes ngeen, yéen a ngi invité ay nit. Dama ne la képp ku ci toog ne liberté d'expression la, bul so rek moom sax nee ko répéter li Moustapha Diakhaté wax.
C'est ça de.
C'est aussi simple que ça. Daje naa seeg nit muy bërti bërti di wax Adama Gaye liberté d'expression, ma ne ko yaa ngi sa micro, du yaa ngi seetaan, àdduna ngi lay dégg, waxal li mu wax. Bu boobaa yow di nga xam ndax liberté d'expression la wala du liberté d'expression. Yow kaddu yoo xamante ni bu ñu ko yëkkati woon teg ko sa baay mun na xari la, ñu teg ko ci baayu jàmbur, nga ne liberté d'expression. Nañ dem jàngiwaat lan mooy liberté d'expression wala lan mooy démocratie. La démocratie, c'est un système politique qui permet la participation des citoyens à la gestion des affaires publiques.
Ci définition boobu déggoo fa benn yoon ñun la insulter les gens, c'est la démocratie. Fii nag koo fi saaga, surtout nag nga def des injures publiques, dama ne la mooy li ma la wax, dëkk bu am yoon dañ lay woolu teg la si yoon. Dëkk bi amul ma Sàmba, république bi ñu koy def santul Jaxate, santul Madiambal, santul Adama Gaye. République du Sénégal lañ wax. République bi nag dafa am nu mu organiser woo. Ci ni mu organiser woo nag mooy képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati lu kaddu yoo xamante ni dafay dem à l'encontre de la loi, yoon daf la war a wool. Moustapha Diakhaté mii, dama ne la kii du nit ku baax, parce que nit ku baax du nit ku baax, te fi ma ko teg fu leer laa koy teg. Mënoo toog ci télé àdduna yëpp di la dégg, nga jël nit nga ni war nañ fexe ba at yi ñu jëm jigéen waratul jur ku mel ni kii. Loolu nit ku baax dina ko wax. Nit ku baax dina yëkkati kàddu yooyu, jigéen waratul jur ku mel ni kii. Xoolal wax jooju. Moustapha Diakhaté toog na stigmatiser waa Casamance ndax Sonko. Rebelle bii ngay dégg, ñi ko gën a promouvoir moom ci la bokk. Chaque jour bu dégg bëccëg ñu topp xale yi dañoo yaradiku, xale yi dañoo réew. Te yow li ngay xasee xale yi, yow yaa ngi def lu ko pire. Kon nag réew mi, li may ñaan autorité yi mooy amul demi mesure. Réew mi képp ku fi nekk di yëkkati kaddu wala ngay def loo war te def, nañ la teg si yoon, parce que loolu la leen Sénégalais yi sant.
D'accord.
Loolu la leen Sénégalais yi sant.
D'accord. Momo, ndax même perception nga am ci mbir mi, que justice soit faite? Muy moom di ki nga xamante ni moo di Adama Gaye également.
Waaw. Bien sûr, na ci justice def li mu ci war a def, parce que dama gëm ne dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci biir réew mi, yaakaar ne ñoom daal lu leen neex rek war nañ koo mën a def. Mooy tey waxuma sax man nga saaga Ousmane Sonko, loolu boo ko saagaa loolu ñu ko war a lijjanti dinañ ko lijjanti. Mais ce Sénégalais bi xëy suba génn këram, dem ba ci centre de vote am, dem ci bureau de vote am, xool fekk fa ay fiche, mu xool bi ko neex, mu ne man bii laa bëgg a voté, voté boobu noonu. C'est-à-dire nit mën a taxaw ak cette majorité bi voté ba Pastef remporté élection législative yi ñu jógee, yow tu te permets taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi nga ne ñi voté ñii ñëpp, su ma nee ñii ñëpp nag bul xam kan moo nekk ci biir, maanaam ñooñu ñëpp yow nga leen traité de nit yu alku, juste parce que yow dafa am choix boo bëgg ñu def, ñoom defuñ choix boobu, choix bi ñu bëgg moom lañ def. Mais loolu amul lu ko gën a grave. Mooy tey jii da nga insulter yow ay Sénégalais yoo xamante ne nii yow lenn nga leen di reprocher, mooy ñoom yow dafa am choix boo bëgg ñu def, ñoom ñu ne choix bi leen neex la ñuy def, mooy dañu dem voter la liste Pastef. Et c'est pas la première fois ñuy gis nit muy yëkkati ay propos yoo xamante ne gis nga yu sew yi ñuy bàyyi nii moo mën a indi yenn problème yoo xamante ne nii du ñu xam fu mu ñuy jëmee. Moo tax justice dañu war di teel a artu yenn kàddu yu mel nii, parce que yow bu doon benn nit booy saaga sax ñu ne yàqoo ko la, dem leen ci kanamu justice ngeen lijjanti ko. Mais yow imaginel par exemple ñaata nit tey ji ñooy toog dégg kàddu googu mu naqari leen, buñ jàkkaarloo nag Moustapha Diakhaté lan mooy xew? Laa balaa loolu yëpp di xew nag, yoon moom mooy taxaw def li nga xam ne moom la ci war a def. Ñi nga xam ne maa ngi leen di gis ñu génn, non mais dans ce pays on a une certaine opposition boo xamante ne nii, ngeen baal ma ci kàddu gi, nit bu reyoon nit ñu tëj ko sax dañuy génn ne ñun dañuy soutenir ki rey nit. Maanaam lépp lu ñi nekk ci bopp réew mi teg dañu naan non loolu d'accorduñ ci. Gis naa léegi-léegi benn tweet bu Abdoul Mbaye, moom aussi nee na nañu bàyyi l'autre. Li mu wax sax moo gën a grave, c'est-à-dire quand quelqu'un se permet de dire que ñi nekk ci réew mi actuellement dañuy préparer ay série d'empoisonnement contre ay opposants.
Cheikh Thiam, oui.
Loolu lan moo ko gën a grave? Après des gens se permettent nga ne homme politique nga et nga permettre yow taxaw ci géewu politique nga ne da ngay défendre nit kooku noonu. Ñii est-ce que ñoom ñu ngi réfléchir, est-ce que xam nañ lan lañ nekk di def ñoom? Donc loolu moom gëm naa ne justice li mu ci war a def dina ko ci def, et je pense que les Sénégalais loolu moom mooy seen volonté, parce que gis nga bi ñuy soog a fal le régime, ñu dawal quelques mois, am na arrestation yi jotoon na am. Am na ñoo xam ne jot nañoo dugg kaso. Waaw, mais bu fekkoon ne Sénégalais yi loolu neexu leen, bu ñu dem keroog ba ñuy dem ci élection législative yi, Sénégalais duñu voté liste Pastef. Dañ naan non, yéen dañ leen a fal, mais li ngeen fi nekk di jàpp nit ñi neexuñu, dañuy dem voté ñeneen. Pourtant opposition bi li mu doon campagne mooy ñii gis ngeen leen exécutif ngeen leen jox rek ñu ngi commencé jàpp di tëj, ñu ngi jaay doole. Donc jox leen ñu ñun pouvoir bi mu équilibré, bu ko defee duñ mën a jaay doole kenn. Askan wi dem jël doole ju ëpp doole ji nguuru président Bassirou Diomaye Faye yoroon, dénkaat leen ko. Loolu kay mooy li ngeen def neex nañu. Donc à partir de ce moment là moom askan wi bi ñu lay jox majorité Assemblée nationale, dañ la jox feu vert ne la fexeel ba saagante gi am ci géew ci biir réew mi, ci géewu politique beeg feneen ak feneen yi fi maata yi daan am. Mais yow dëkk boo xamante ne ki nekk ci askan wi moo naan régime bi seen ni ngeen yombalee mbir yi sax Mais nit ñi dañuy kaas ci kaw président de la République, dañuy kaas ci kaw justice, ne leen li ngeen bàyyi ñi dafa yomb. Parce que dañuy saaga nit ñi, dañuy wax lu leen neex, après on les laisse comme ça, juste parce que way am na sax ñuy def ay calcul pour dire que soo leen jàppee dañuy wax ne way nekkuñ ci état de droit. Nañu jël seen ay responsabilité, justice def li mu ci war a def. Ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo yëkkate ay kàddu, ñu assumer propos yi nga xamante ne nii moom lañ tenir.
Oui, que justice soit faite rek, jàpp nga ni doy na, ndax yaa ngi tudd Cheikh Thiam mi nga xam ni yëkkati na ay kàddu moom it, Adama Gaye naka noonu, même si gis nañ ni am na liberté provisoire, Moustapha Diakhaté mi nga xam ni moom it daal dinañu jàpp procès am le 28 bi ñu dëgmal. Tey lan nga jàpp ni loolu lañ war a def ngir mbir yi daal fi gëj?
Mais c'est ça, loolu la. Am na ñoo xamante ne démb ak barki démb ñu ngi doon saaga. Am na ñu fi condamné bañ génn ak léegi déggoo fi ku fi saagawaat. Bu la leeree ne lii su ma ko defee lii moo ma ci fekk, da ngay dem toog régler. Mais bu la leeree ne tey si biir dëkk bi da ngay taxaw saaga nit ñi su booba ngoon nga dem tëdd sa kër tranquillement, dara du la ci fekk, mooy daf lay gën a encourager ci nga koy continuer di def. Donc na justice taxawee ni mu war a taxawee. Gis nga gars yi dañuy ne fii di yuuxu rek. Bu fekkee ne tey toog nañ muy mu dal Moustapha Diakhaté mu dal keneen ak keneen. Ku fi yëkkati kàddu goo war te yëkkati, ñu teg la la nga xam ne moom lañ la war a teg. Mais bu ëllëgee nit bala ngaa wax sax di nga xalaat li ngay wax lan la. C'est pas pour dem ci benn dictature wala réew moo xamante ne du am liberté d'expression. Mais liberté d'expression, opposant la wala ànduma ak régime bi fi nekk, mais ça te permet pas ngay saaga nit ñi. Am nga droit suñu amee seen gis-gis nga ne man aw ma gis-gis boobu, gis-gis bii laa am, kenn terewul la ko. Kenn terewul kenn nga opposé wu. Mais opposition boo xamante ne à chaque fois ci sos nga koy teg, ci wax lu dul dëgg et di yëkkati ay propos yoo xamante ne dama ne la xam nga saaga benn nit sax dafa grave, mais yow da nga saaga yow, mais li ëpp ci sénégalais yi nga saaga mooy ñoom boo leen wax ne dañoo alku juste parce que dañoo porter benn choix, sëñ bi, loolu ça devient très grave.
D'accord.
Ngay wax que dañoo, mais ki kooku tey Cheikh Thiam boobu soo ko woon tey si cadre enquête ne ko yow ban preuve nga am ne ñii dañoo bëgg a posone ay nit? Amul fenn fu mu ko teg, dafa toog rek di wax wax ji neex, mu xool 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 wala bëgg na taqal ay nit, mu créé ay waxam. Léegi loolu suñ ko bàyyee mu jàll, bu subaa man mën naa toogaat fii man tamit ma ne diw dafa bëgg a def nangam. Après ci réew moom lañ nar a retrouvé wu. Donc na autorités yi jël seen ay responsabilités. Dama ne la askan wi moom nga siy sóor. Xam nga tey jii boo demee ba war a def justice sax yaa ngi sóor naan su ma ko defee est-ce que askan wi duñ ne ah gars yi ñu ngi jàpp di tëjeeg. Askan wi ñoom ñoo ñëw ne la sëñ bi yow la ñu wóolu, defal justice, fexeel ba réew mi nekk réew boo xamante ne nii nekkul lu waay neex def. Donc ñu fal la, ñu ne déete waaye ñu yëkkati majorité assemblée nationale jox la, mooy ñii wàccoo nañoo ak yow. Li nga war a def yow yaa ko war a def nag. Li si des defe naa mi ngi ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy njiitu réew yi.
D'accord, très bien. Mati, ci kaaw Moustapha Diakhaté mi ñu mettre sous mandat de dépôt.
Man de bettuma, xam nga la lenn rek moo laa xam ne daal changement am na, ndax Moustapha Diakhaté li mu topp di wax ni ba tey xas na nit ñi, saaga na leen, wax na leen lu ko neex, te jamonoy Macky Sall wala boo da nga naan heure bii daaw rek li gën a yées moom li mu topp di wax ni nit wax na ko ñu placé ko sous mandat dépôt pendant 10 mois, 11 mois, 12.